Zalika su ma gisul lu ma doy ca fa ma nekk, damay dem, parce que nag dama jàpp ni am naa sama liberté de pensée ak sama liberté d'action. Ñu jiital Assane, bokk ak moom liggéey bi, di làmb suñ poos di joxe, keneen di ko def ba ñu yëg si fii. Dimanche prochain heure bii dinañu xam kan moo gagné élection yi. Te dama bëgg nag dimanche boobu su jotee heure bii ñu tasewaat penc mi, ngeen accompagner ma ñu dem mairie. Assane jóge toor, ñu accompagner ko ñu dem mairie fête suñu victoire. Loolu mën nañ ko, incha Allah rabbi dinañ ko def. Waaw. Te xam nga loolu lan moo ñu koy may mooy dimanche 23 janvier, waxuma 8 heures de, mais fu 6 heures jotee jóg leen ngeen dem julli ji. Bu leen jaaraat kër ga, dem leen directement école ngeen rang, parce que élection yi dafa am solo trop. Bu fi kenn naa ëllëg ak si biir suñu dara dalee nga naa man kat voté moon parce que dama defoon lii. Dama bëgg ku jóge jumaa ji soo julli jee ou bien ku yeewu ndekki 8 heures na la fekk école nga rang, mu jaral la nag toog fi ba midi pour voter, parce que ki yore seen signature ëllëg ka leen di toogal mairie yéen a koy fal. Te lii tax ngeen fal ko mooy da ngeen di jël bulletin bu bleu, bulletin bu bleu ngeen di jël, mu ngi nii. Dafa am beneen bu bleu nag boo xamante ni il faut ma leeral ko. Bulletin bu bleu bi nga xam ne dafa am nag, nag yomb naa xàmmee. Ngeen tànn bulletin boobu, ngeen defal ñu ko ci urne bi, ñu gagné élection yi.
Moo tax maa ngi invité Jandeer gi yëpp, suñu ñaari doom yi nga xamante ni ñoom la ñu jiital, ñoom rek doy na. Même bu ñu xamul woon Assane Ndir te xam docteur Ndoye, xam Alaaji Baara, ñoom ñaar rek buñ nee Jandeer wotal leen ñu, Jandeer war naa wote à 100%, te loolu laa gëm nag.
Ni Assane Ndir musul bokk APR, musul def politique, c'est un candidat indépendant boo xam ne am na compétence am, redressé na ay entreprise yu bëri, di manipuler ay milliards. Mu ni lii dama ko bëgg a def sama gox, loolu moo ko fi indi. Te loolu koo ko dugal ci noppam, koo ko dugal ci noppam dina ni ah kii kan mooy profil bi. Dama doon waxtaan ak ku bokk ci beneen camp, mu ni ma sa waay neexul ba neexul, waaye meilleur programme yéen a ko yor, meilleur profil yéen a ko yor, te faneen la bokk.
Mooy jeunesse bi, ndax dañ ne fi mu ne nii jigéen ñi ñooy fal ak jeunesse bi. Yéen jeunesse bi war ngeen a mën a yeewu. Li tax ngeen war a mën a yeewu mooy koo dénk 12 ans, 12 ans, xam nga waa Njar ñoom am nañ ci ab douze, ñun Jandeer amuñu sax ab douze ci 12 ans yi, douze sax amuñu ko ci. Kon war ngeen a mën a yeewu, xippi seeni bët tey xool nit ñi yee nañ leen ba sonn. Yeeta bi nag duñ ci sonn, duñ ci tàyyi, ndax Yàllaa nu ko nattoo, kon dañu koy nangu. Jigéen ñi Jandeer yeewu leen. Man li ma bëgg mooy espoir bi gën a rëy ci espoir yi na jóge Jandeer. Le 23 nañu fal Assane Ndir ak falin woo xam ne wu mucc ayib lay doon.
Janvier ñu votel monsieur Assane Ndir, le candidat idéal, le meilleur candidat, le candidat qui a le meilleur profil. Incha Allah Jandeer jëm sa kanam.
Suñu maire bu ñaawul bii nag muy monsieur Assane Ndir, kanam gi leer leer nañ, loxo yi set, teey, yaru, tabe, dox ndànk, wax ndànk.
Ngeen wateel jëmm ji toog monsieur Assane Ndir. Su ngeen ko wateelee ay procès mu ëmb na wàllu bay, te leer na ma ni wàllu bay boobu bu ko ëmbee ni mu ko ëmbee noonu la koy defee. Su ko defee bu Jandeer amee fii forage, yéen jigéen ñi, góor ñi, ñëpp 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 bu ñu xëyee fii la ñuy yem.
Assane Ndir, dispensaire bi dañoo bëgg nga soppi xar kanam bi ba dootuñu ko soxlaa wuti fenn. Lu ñu manqué la, te ku nekk Jandeer xam nga li may wax. Dañoo bëgg mbedd Jandeer yi na mel ni panaan. Dañoo bëgg ku romb ci tali bi xam ne fii mooy mairie Jandeer. Dañoo bëgg képp ku soxlaa ci kayit.
Nga am ko ci nu mu yombe te doo làmb sa poos di neexal kenn, doo dugg oto di paas di dem fenn, te loolu lo yomb lay war a doon.
Ñu ngi ñaan dëkk bi yëpp, di tund Jandeer yëpp, bu ñu bëggee génn ci loolu, nga xam bi kenn dootu jël oto guddi di fekk Dawur Ndoye Thiès, dañuy yem fii ci seen dëkk, nañu woteel monsieur Ndir, bu ko defee moom mu daf taxawal loolu.
Dafa dugal defuñu ko. Par morcellement yooyu defuñu ko. Xam nga ñu def may ko ay gars si dëkk bi njaay ko 300 000, 200 000 pour man seen ñawu Tabaski wala seen ñawu Korité. Te loolu doxalul ab dëkk, ndax li askan wi bokk lépp lépp boo ko joxee kenn tooñ nga ñëpp. Kon da nga kaa war def fontaine fal ko ñëpp a soxlaa, pour kenn ku nekk gis ñëpp man kat li ma moom te askan wi moom ko defal nañu ko fii laa ko soxlaa. Te dëkk bu nekk am na lu ñu fa war a mën a def, am na lu ñu fa war a mën a jëmbal, te yaakaar nañ ni kii ñëw nii war na kaa man. Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Lenn rek laay wax muy suñu motivation, li ñu tax a jóg muy Jandeer. Suñu bopp taxuñoo jóg, dama koy wax rappeler ko. Gis souffrance waa Jandeer, ñu xam ni am nañ ci solution, am nañu kuñ ci mën a àndal pour mu jële Jandeer ci 1 yóbbu ko ci 1000, parce que Jandeer sax bu ma neexee ma ni ci zéro la nekk, sans démagogie, parce que ñi fi nekk mënuñu, jéemuñu, parce que kuy jéem, boo gisee kuy jéem di defar di la jàppale, da nga koy jàppale pour indi.
Tey duma wax lu bari ci programme bi, parce que daanaka programme bi xale yu ndaw yi sax ñu ngi koy waxtaanee, donc Jandeer yépp xam nañ ko. Oustaz Alassane Ndoye le 24 janvier dama bëgg ñu commencé di ko tàntal mu ñuy conférence la. Defe naa loolu xam naa ni am na ci expertise. Monsieur le ministre ambulant, yàgg baal ma, dama bëgg le 24 janvier mu dellu Ndakaaru ga mu nekkoon pendant 2 ans jaarul Jandeer. Ñu ne plan bien de Macky Sall, est-ce que sax 2024 du ma jàkkaarloo ak Macky Sall? Jandeer capitale Jandeeru géej, waaw Jandeer village, ma ni capitalu commune Jandeeru géej. Xar kanamam war na mën a changer. Issa wax na léegi, nee na éclairage public, xeetu lamp yi di lamp kër ñu montal ñu ko ci mbedd yi, waa Kër Matar di ko jooy, waa Bayax di ko jooy. Mën na leen ki ko fi def fii la xelam toll, fii la xam-xamam toll, moom jàpp nañ def na lépp, waaye bu ñu faloo dañ koy wekki ba mu set, def fi yu gën a mucc ayib. Jandeer capitale Jandeeru géej, xar kanamam dana changé bu ñu Yàlla mayee ndam. Mar wax na programme pavage bi, tali bi bokk na ci programme pavage bi, te xalaat na moom mooy tali karo, nañ ko dugal ba ci penc mi ba fi toogaay bi nekk toogaay bu mucc ayib. Wax na defaraat poste de santé bi. Dama dem poste de santé bu Toor, ñu def fa tableau inauguré le 3 décembre 2016. Ma laaj infirmière bi ndax fii maire mos na fi ñëw, mu ne ma ba muy inauguré la te dugul ci biir. Ma ne kooku kon mënul faj seen soxla parce que xamul ci biir nu mu mel, parce que boo fa duggee da ngay rus. Lal bu baax amu fa. Bokk na ci suñu programme équipement poste de santé yu Jandeer yépp ak réfection Poste de santé Diender yépp.
Waay, tàccu leen waay.
Dama bëgg moodu moodu yi seen xaalis ñu koy def seen njaboot. Maire Diender lu mu war a liggéey mu liggéey ko. Parce que kat lu fi baax ñu ne moodu moodu yi la, kon ñu ngay lor seen njaboot parce que la ñuy jël di ko defar am na fu mu doon dugg, parce que lu maire war a defar la mu bàyyi ko ñoom ñu defar ko. Nee naa nag waa Diender ñoom ñoo yàq maire yi fi nekk, ñoo tax lu leen neex def, parce que li war maire bi defu ko, askan wi di ko def, kon moom du ko def. Waaye xaalis ba mu ko war a defee mu ngi koy gën trésor, fan la koy dugal?
Lu mat a laaj.
Donc ñun dañu bëgg changer Diender, bëgg changer xar kanamu Diender. Waaye nag nekk ci xolu nit ñi moo gën nekk ci poosu nit ñi. Te xam naa ne Assane Ndir mu ngi ci xolu nit ñi.
Loolu leer nga wax.
Damay gàttal parce que damay préparer le 21 janvier à Tor, mooy le grand meeting. Meeting bi nga xam ni yeneen candidat yi xalaat naa dañuy gedd dem toog. Waaye di leen fàttali nag fi may terminer, man élection municipale rek la bokk, bokkuma départemental. Su may militant ñi ñuy woteel, bu ngeen wotee élection municipale dem leen toog xaar victoire, seen yoon nekkul ci départemental, ànduma ak kenn. Bu leen neexee sax jël leen bulletin bu bleu bi def ci enveloppe bi ñëw dugal, coow li jeex. Waaw, su ko defee pibal bi yaa yëng am na xam-xam dëgg la, am na yar dëgg la, waaye léegi yokk na ci daf may suy saafara. Léegi nag kañ daan ragal, bu fekkee léegi moom moo ragal, coow li jeex na, asalaam.